Internautes yi bàyyi xel SBT Média, ñu ngi fii nii Kër Mbaye Fall, comme ni ñu leen ko waxee, seet fi ay champion, ay ndaanaan. Kenn mënut a wax làmb génn ci Kër Mbaye Fall, ndax ay xale fi yoo xam si ni macha Allah, saa yu jógee mbooloo ñooy topp seen ginnaaw. Ñu ngi si xale yooyu, nañu tànn si kenn muy Laye Bruce Lee Junior, nekk fii nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall. Tey SBT seet si ko seen émission seeti mbër. Wax naa ñàkk abonné wóorut, abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification. Du nuyu nag waa diaspora bi, du nuyu waa VIP làmb ji, mooy fant club bi nga xam si ñoom ñooy supporter SBT Média fépp rek. Waaye nag sama émission tay bi, tey ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee waat, mooy may naa ko ki nga xam si moom moo di Yaxya, borom Kër Mbaye Fall. Nee naa ko nag am nga fi ay champion ñoo xam si ni ay allemand la, ay anglais, mais am nga benn français. Français bi nag du ma tudd turam, xam na boppam. Laye Bruce Lee Junior, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonente bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sama xarit sëñ Amadou Mbacke borom Touba Kër Mbaye Fall, di ñaanal sama yaay fee mu tëdd gënal ko fee mu jógee, xam nga, di ko ñaanal ajana bu wér a wér, parce que kenn la woon si man daal. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Waaw, di sant waa Kër Mbaye Fall ñëpp, di sant sama gaay yi may àndal guddeeg bëccëg, mooy gaay yi awma seen fay, di la sant bu baax, di sant Yaxya mi waral lii, xam nga, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di sant waa Kër Mbaye Fall ñëpp nag.
Ci laay profité du nuyu rek képp koo xam ne yaay mbër nga te nga des fi, wala koo xam ne yaay mbër nga te nga jiru ji, suñu borom yërëm leen, xaar leen ci aljanna yu kawe ya, oyofal suuf seen kaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yaay mbër dafa metti. Ñi fi desit Yàlla leen suñu borom bàyyi, di leen jaajëfal, di leen siyaare baax a baax, ndax mbër, doomi mbër dafa metti. Boo amee combat lu nekk nga di ko jànkonte, yu bëri nga di ko gis. Ndeysaan, des fois sa doom sax day dem, mu leeral la kii di dem nii di xare ji, maanaam leneen la fay jëlee, du fa jëlee ndam, nga xam ko, waaye nga bàyyi ko mu dem. Ndax la may wax chaque jour, bëree kaf ak ree la, waaye ku daan ruus. Kon bu ko defee, wax naa ne ki ñu dajal tey muy Laye Bruce Lee Junior, tey wax naa ne émission bi du yomb. Tey dóor mu daanu moom gën naa ko def, mais xam naa ci émission bi ngeen di gisee dóor mu daanu. Bànn na loxo bi nag, xam naa gauche la, gauche la teg, xam naa loolu la nar a xeex ak man, mais man moom gauche droite laay xeexee. Léegi ci lu gàtt, tey boo ñu doon wax kan mooy Laye Bruce Lee ak la moo ko boole ak làmb.
Waaw, Laye Bruce Lee benn booy la rek bu juddoo kër ba bu juddoo Parcelle, yaroo Kër Mbaye Fall, ñëw fii nii, xam nga, gis sama grand yi di bëre, ma bëgg ko nag. Waaw, ku si mel ni Laye Bruce Lee numéro 1, xam nga rek, tuddee ko sama bopp, ma def lu ne si mbapat nag. Waaw, 2015 laa dugg ci arène bi, xam nga, bëri sama premier combat ba Yàlla di ma suturaal.
Ñëwagul ñu mbàccum gerte bi, dañuy des ci mbapat bi, dañuy des ci mbapat bi. Nga ne nga ñëw gis sa grand ñoom Laye Bruce Lee, affaire yooyu, mais mënoon ngaa tuddee keneen sa ay Laye bi, ay français yooyu noonu.
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que moom dafa ñàkk ki ñaan quoi. Xam nga tuddee nit sa bopp ba pare mu ñëw ëpp lay combat, te moom ba léegi musul taxaw ba wan ma kanam boobu noonu. Kon nga xam ne moom dafa ñàkk ki ñaan, te lu ma ko tuddee sama bopp man rëccuwuma ko, te xam naa lu baax lu la moo tax ma ne la rëccuwuma ko, parce que jàmbaar la te day sonn samay combat. Bilaay, samay combat da ciy sonn loolu, barki Yàlla. Kon moom jàmbaar la, waaw.
Léegi bi nga ñëwee ci mbapat ak léegi, maanaam ñoo xam si laala ngaa ñoom mbapat, làmb xam na leen, ku si mel ni kan?
Waaw, bëri na, parce que boo xoolee làmb ji, ku si mel ni way boobu dëkk Yaraax.
Booy dëkk Yaraax bëri na de.
An kay am na boobu dëkk Yaraax.
Booy dëkk Yaraax bëri na de.
Waaw, seen champion bi rek.
Seen champion ban?
Waaw, mooy seen tur bi laay fàtte.
Kan? Ñoom Saba wala ñoom Caatu Yaraax wala kan?
Waaw, Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax benn.
Caatu Yaraax, waaw, Caatu Yaraax laale nañ ay tournoi jàmm gën fii, fàtte xaju fi.
Mu génne la.
Man maa ko génnee, sama gars yi xam ne li may wax bu baax a baax a baax.
Caatu Yaraax laa la wax de.
Waaw, Caatu Yaraax laa lay wax. Am na ay seede, Caatu Yaraax fii fàtte xaju fi. Waaw, bilaay, waaw, lu ma la wax dafa am, daan naa ko jàmm gën.
Du man ak yow, man ak moom la.
Waaw, bilaay, waaw.
Ok, léegi sa diggante Caatu Yaraax tey, boo ñu ci doon ñëwalaat, boo ñu ñëwaat ci combat bi.
Waaw, combat bi mbapat la woon nag, tournoi la woon. Tournoi la woon, jàmm gën la woon, ñëw daje rek, ñëw bindu. Xam nga, benn làmb bëccëg la woon nii rek. Xam nga, si lañ nekkoon, après maa moom si lañ daje, si lañ bëre, ma daan ko quoi. Man maa ko génnee jour boobu noonu.
Noo ko daanee?
Damaa jàpp tànk bi, mbaar ko.
Maa jàpp tànk mbaar.
Mbaar ko, waaw.
Parce que tournoi bu sax for naa ci yow bëy ne keroog bi nga ko gisee da ngaa bindoon ba saa nga ñëwaat jëlaat sa rocciwaat sa licence ndànk.
Non, keroog non, làmb ji lu
Gars yi, non, gars yi, man xam nga man maanaam saa yu ma jël si nit rek dama koy topp ba mu ñor togg ko. Xam nga, dégg naa bi nga gisee Caatu Yaraax, gis seen champion yi, da ngaa ruuxoon ne ah, fii doo fi am dara, xaaral ma rocciwaat sama licence.
Non, booba sax xamuñu woon Caatu Yaraax, Caatu Yaraax lay doon. Bilaay, lu ma lay wax nii, xam nga rek, dafa xaw a yàgg quoi. Dafa xaw a yàgg.
Léegi à part Caatu Yaraax, koo xam ne laalaat ngeen ci mbapat mu daan la wala nga daan?
Waaw, ma xool. Waaw, bëri nañ nag, mais damay xaw a fàtte quoi, parce que xam nga mbapat ak léegi di xam nga rek dafa xaw a yàgg. Waaw, te suñu jamonoy mbapat moom fu nekk bëri nañ fa. Waaw, fu ne bëri nañ fa tamit, fu ne fu ñu bëri fu ne rek dañ fay wane jom ak fulla ak fayda.
Tey ci combat nommé mbapat, tey boo ma doon wax ay combat nommé, ñaari combat nommé nga def mbapat?
Waaw,
Lu bokk ak tournoi.
Pour ma xamal la dara quoi, si lu gàtt rek, Combat nommé musuma see laal suuf. Gars yi xam nañ lu ma lay wax, drapeau yi léegi la dañ rek, mais boo duggoon si néeg bi yëpp ay drapeau la doonoon. Bilaay.
Combat nommé mosoo see laal suuf.
Combat nommé musuma see daanu, lu ma lay wax kay gars yi ngi toog te kenn jaralu ma fen.
Léegi ñaata combat nommé tey boo doon wax nga ne am naa tant de combat nommé yoo xam si ni ñu xam ne kii ñu jël si ni tey ndaan la ci wàllu bëri?
Dëgg la, maanaam boo bëggee dégg combat nommé yi man mënu ma la kaa xamay xayma parce que dafa bëri woon jamono jooju, xam nga rek dañ doon bëre nice, mais combat nommé musuma see ñaax. Chaque jour Yàlla dama doon suturaal may daan.
Cinq combat nommé yooyu ah.
Non, ëpp na 5, ëpp na 5 bilaay.
Laay non, damaa bëgg mu leer parce que damaa bëgg nga wax ma li nga xam si ni ñaata combat nommé nga def, nga ne ma cinq combat nommé wala nga ne ma 10 wala affaire yooyu.
Déggal gars yi, xama rek, déggal gars yi, gis nga mooy loolu, xama rek combat nommé yi dafa bëri torop, mais musuma see ñaax. Mais am na yoo xamante ne dañ koy bëre mais du yegg quoi. Waaw, am na si yoo xamante ne nag bëri naa ko, ay làmb yoo xamante ne ay làmb soog lay doon, da nga koy bëre mu yàqu. Waaw, yooyu moom.
Parce que gars yi bëri ne nañ sa combat mbapat li ko doon yàq mooy boo ñëwee ci adversaire boo xam si ni tey xool nga ne tey moom doo baax la rek, sa gars yi dugg ci biir yàq làmb ji, après ngeen toj làmb ji, après ngeen dem ñibbi.
Non, demeewul noonu, xam nga rek làmb dafa xaw a doy waar, rawatina mbapat. Waaw, parce que mbapat moom xam nga rek lu ne lu nekk si, mais teewul gars yi dañu ko doon gérer. Ñun suñu waa koñ duñu yàq làmb, waa Kër Mbaye Fall duñu yàq làmb bilaay, rawatina waa Riis xamuñu loolu sax.
Dakar fii fan ak fan nga fi bëri mbapat?
Bari na, jàmm gën, waa Parcelle bëri naa fa mbapatu Yanda, mbapatu Yanda bëri naa fa, xam nga géej waay noonu ma xool Pikine bëri naa fay mbapat, Kër Massar, Tëngéej, Jorga bëri naa fay tournoi, bëri na fépp fu ñu dégg tournoi rek dañuy jënd suñu saak dem bëri ji, même Yaraax sax bëri naa fay tournoi.
Léegi dégg ngeen ki nga xam si ni moom lañ jël si muy Laye Bruce Lee Junior, ah, ci li nga xam ne def na ko si mbapat. Tey kenn koo xam si ne rek wax na ko, nga xam ne tey làmb kenn mënu wax làmb génn ko si, muy Caatu Yaraax, nekk champion boo xam ne confirmé na ci li nga xam si ni moom mooy lutte avec frappe, bokk ci mbër yi nga xam si ni bokk na ci xale yi nga xam si ni daaw ñoo gën a ràññeeku, ndax gis ngeen combat am daaw baat ak tontu la digganteem ak ki nga xam si ni nii moom mooy serpent bu Cambérène, muy làmb joo xam ne làmb njarndeem la woon. Te gis ngeen keroog combat bi mutul sax li nga xam ne moom mooy 10 secondes. Kon tey bu fekkee ne laay bi nga xam ne moom lañ jaaxal mooy Laye Bruce Lee Junior, ah, daan na ko, kon daan nga champion tey ci mbapat. Mais est-ce que fi noonu nii ci arène bi, xam naa loolu dinañ ñëw sax bu duggee ci biir arène bi xool ndax est-ce que ba tey yaa ngi koy bëgg wala ndax da ngay samp nii la. Xam naa ni ma la gisee nii français nga may nuyu, waaw, mais maa ngi nuyu nag képp koo xam ne doomu Kër Mbaye Fall nga, rawat na ñu nekk Kër Mbaye Fall actuellement nii, waaye fu kenn mën di nekk ci diaspora bi fu mën di doon rek, maa leen di bëggee, di leen jox seen wàcc, waaye di wax ne tey sama émission tey bi, ah, waa doomu Kër Mbaye Fall laa ko may, fu ñu mën di nekk rek di leen bëggee bu baax a baax, di leen wax ne SBT Média la seen émission Seeti Mbër. Yaxya, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy mbàccum gerte bi, sa premier combat arène yow ak kan la woon?
Maag Joni Joni la woon.
Joni Joni.
Joni Joni, waaw.
Est-ce que bi nga doon jël Joni Joni xamoon nga ko?
Non, Joni Joni si jour làmb ja laa ko gisee, si jour làmb ja laa ko xamee.
Kan moo tëggoon combat?
Sëñ Modou Niang.
Ci sëñ Modou Niang, ay làmb Joni Joni lay tudd.
Bilaay, si biir stade bi laa soog a xamee sama adversaire muy Joni Joni, mais teewul Yàlla dañoo suturaal may ñu ndam.
Mais bi nga gisee Joni Joni?
Waaw, dara, làmb la.
Gars yi lu ñu wax, parce que gars yi xam rek ñoom dañoo bëgg tànn lu nooy.
Waaw, dëgg la.
Ñu gis waa ji ak kii bi ak noonu.
Waaw, gars yi xam nañ ne man bëgguma lu nooy. Waaw, xam nañ ne man bëgguma lu nooy, parce que bëre bi ma ko gisee laa xam ne dama koy daan, parce que yàgg naa daan ñu ko gën a, waaw, yaa ma gën a xam daal. Waaw, man keneen ku dul kooku man tiituma ko woon jour boobu noonu, parce que xam nga damaa pare côté yëpp, parce que entraîné naa fu ma war a entraîné, xam nga physique, mental, lépp nice quoi.
Léegi bi la arbitre bi xoolee xool ko ne la maanaam yéen ñaar pare ngeen, moment bu lan nga yëg bi nga xoolee supporter yi?
Waaw, dara, xam nga ñun yàgg nañoo bëre quoi, loolu jaaxaluñu. Waaw, parce que
Bëri mbapat ak bëri dóor bokkut de. Fii mbàccum gi da nga naan nii ñu sànni gauche, nga nii ñu sànni droite.
Waaw, sama premier combat arène dama encaissé coup nag.
Booba xeex bi ñorul.
Waaw, boobu xeex bi ñorul, mais man xamoon naa su ma demee bala bu fekkee ne maa bëgg a daan foog ma encaissé coup ba pare, mais teewul dama encaissé coup jàpp daan ko, damaa jàpp ngem bi rek daan ko.
Léegi si biir combat bi arbitre sifflé.
Waaw, bu arbitre sifflé dara dañoo teey rek, dañ ko jàppee kon mbapat rek, donte arène la demee dañ ko jàppee kon mbapat.
Mu ngi noonu, mu nekk combat boo xam ne diggante ma Joni Joni, dégg ngeen ko, ah, encaissé na fa ay coups. Dégg naa bi nga ñibbisee sax toog nga ñaari fan munoo lekk ndax sa mâchoire yi dajjee ko.
Waaw, lamb la rek, lamb la quoi, parce que lamb moom booy xool warul yomb quoi. Waaw, te xam nga combat sëñ Mor Ndiaye moom du yomb. Waaw, du yomb, du yomb.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax de passage, ah, promoteur de l'entraînance, nga xam si ni wax naa ne tey mbër yi fi nekk champion yëpp kenn ku nekk amel nga àllarba sëñ Modou Niang, ndax tey ku mën a tëgg mbër ba di ko gis ba di ko mën a tëgg, sëñ Modou Niang moo génne xale yi nga xam ne tey ba si ñu nekk ci kaw ci làmb ji ñëpp sëñ Modou Niang moo leen génne. Kon maa ngi koy nuyu, du nuyu képp koo xam ne promoteur nga, waaye du nuyu waa CNG, ah, du nuyu président amateur yi du daan jëkko, waaye du nuyu président ménager yi muy Père Babou ak ménager yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñëpp. Den wax làmb dafa yaatu, wax naa ne làmb ah xaajalew day boole.
Làmb xaajalewut, day boole. Kon nañ ko defar mu rafet, ah ñu xam ne làmb la. Saison bi gars yi bëgg nañ mu ibbi, ndax wax dëgg Yàlla fi ne ni mbëri seen xaftaan yi bëgg nañ mu tooy, ah gars yi dongali. Xam nga laay Brice Senior mi tey mu dongali rek, ah xëppoo soo mi, ah gars yi wër ko waa Kër Mbaye Fall yi. Loolu làmb la. Léegi ñu ñëw si li nga xam si ni mooy sa deuxième combat, yow kan?
Waaw, sama deuxième combat maag Boy Kajoor la woon, rakk Boy Ngaay. Kooku Ngéwél gi production moo ko tëggoon.
Mor Mbaye.
Mor Mbaye.
Sama xarit.
Waaw, moo tëggoon làmb ci deuxième combat bi. Yàlla ñëw suturaal ma am ndam.
Est-ce que bi nga ko doon jël xam nga ko?
Waaw, signature bi lañ gisante, signature bi lañ gisante, signature bi laa ko xam quoi, signature bi lañ gisante, waaw.
Bi nga ko jëlee, gars yi bëri naan la kii rakku mbër la ak champion la ak nangam nangam affaire yi, moment bu la nga yëg?
Waaw, dara. Ku bëgg doon champion foo nga daan champion. Te moment boobu noonu maa ngi doon dégg gaa naan kii rakk Boy Ngaay la, rakk Boy Ngaay la, mais dara.
Booy gars yi ku nekk xam ne champion la, ndaanaan la ci wàllu bëri.
Jour boobu noonu moo ko andi sax, mais teewul damaa xam lu ma xam rek, toog sama ruxu entraîné, ànd ak samay mbokk, ma dem def lu ma war, Yàlla may ma ndam.
Noo bëree ak moom?
Waaw, dara, arbitre ne pire, ma dox ci kawam rek, daw jàpp ko, taxu ko, tegal ko siis.
Mu nekk deux combats, deux victoires, coow li bëri.
Waaw, mu nekk deux combats, deux victoires, coow li bëri, waaw.
Gars yi naan sa waay sa waay sa waay, ñu ngi koy wutal yoon, ñu ngi koy wutal yoon. Léegi après sa troisième combat?
Sama troisième combat mu doon maag Seck Ndaanaan.
Sekk naan ma.
Mu Grand Médine.
Sekk ndaanaan, ndaanaan bi.
Seck Ndaanaan, waaw. Kooku Ngéwél gi production tam moo ko tëggoon.
Mor Mbaye.
Mor Mbaye, waaw.
Ay combat njëriñam rek lay tëgg.
Bilaay, te Seck Ndaanaan si biir làmb ji laa ko gisee tamit moom tamit. Bilaay, mu nga doon mbër bu taxaw, mais dara, ak sunu ngëm-ngëm ak sunu xama rek confiance, Yàlla ñëw suturaal ñu, may ñaar ñu ndam.
Noo ko daanee?
Waaw, ñu bëri combat bu métti nag, combat bu métti, combat bu yàgg, bilaay. Mais xama rek Yàlla moom chaque jour moom Yàlla moom dañuy suturaal quoi, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Waaw, ñu bëri combat bu métti nag. Waaw, combat boobu noonu man jàpp naa sama combat yi, combat boobu moo gën a métti samay combat.
Noo ko daanee?
Waaw, combat boobu noonu dañoo bëre combat bu métti, si laa ko dóoree épaule, ma mel ni ku koy plaqué te plaqué ma ko, mu ko dóor épaule rek, mu dóor ma mbot léegi, si laa rasoo bàyyi ko quoi, mu samp kadapi. Waaw, mu samp kadapi.
Mu nekk trois combats, trois victoires.
Trois combats, trois victoires.
Coow li gën a bëri.
Waaw.
Ñu naan sa waay kan moo koy arrêté, kan moo koy arrêté. Sa quatrième combat, yow kan?
Sama quatrième combat si laa amee défaite nag, maag Mbinwaali. Sëñ Modou Niang moo ko tëgg. Mbinwaali tamit.
Est-ce que bi nga ko doon jël xam nga ko?
Xaw ma Mbinwaali, si biir géew bi laa ko xamee, si biir géew bi laa ko gisee, si biir làmb ja laa gisee Mbinwaali si biir làmb ji. Ñoo doon mbër boo xamante ne dama ko jël ba pare ñëw si biir làmb ji, ñu bëri naa waroo koon jël, mais xam nga rek sibul sibul quoi, bilaay walaay.
Moom moo sibul wala yow yaa sibul?
Man maa sibuloon na ko waar quoi. Waaw, parce que xama rek, waaw, mais bu ma ñëwee si laa bëri moom, xama rek mu daw dóor ma coup bu dal, xam ma mu def dëbbu as yi, xama rek sama njàmbaarte saa ma daw génn ma taxaw si la dawee buub ma rek, waaw.
Waaw, sa première défaite, coow li bëri, ñu naan sa waay dañ ko doon wutal yoon, sa waay ñurut, dafa waroon a xaar, coow li bëri. Xam nga rek boo daanoom ñëpp ay entraîneur la ñu nekk, ku nekk commencé commentaire. Moment boobu bi nga ñibbisee, loo yëg?
Waaw, bu ma daanoon nag dama dégg lu ne nag, dama dégg lu ne, waaw, mais dama ñëw sant Yàlla, xam ki ma doon quoi. Teewul lendemain bi dama demaat entraînement, demaat entraînement, nekkaat samay entraînement. Képp ku si jàppoon dama jaaral ba si moom remercier ko, parce que làmb victoire defet ñoo ànd, parce que xam naa ne tey bisu ñaax la, du bisu am.
Léegi bi nga fa jógee?
Ma fa jógee amaat combat.
Yow kan?
Maag Galaay, sëñ Mor Ñaa moo ko tëgg tamit, maag Galaay.
Si diggante Galaay, noo ko waaje ak noo ko préparé? Parce que nga jógee ci défaite jëm ci beneen combat, moo ëpp pression 100 000 yoon sa premier combat arène.
Waa dara, kon ñu ko war a waajee rek, waaw, ñu wàcc entraînement yu méttee métti, jël suñuy matuwaay fépp pare, ñu dem, Yàlla suturaal ñu, Yàlla may ñu ndam.
Noo bëree Galaay?
Waa Galaay dara, ñëw teey rek, arbitre ne prix, ma dox ci kawam, daw jàpp ko, dóor ko, xam nga ci laa ko takkee, daan ko.
Léegi nga def 5 combats, 4 victoires, benn défaite.
Xam si laa si jógee nag, si laa si jógee jël kii nii boo dëkk jàmm gën jaade jaade.
Waaw.
Waaw, jaade man tamit bëri lañ laa ma jooju noonu, kii moo ko tëggoon, Kanji.
Kañ production.
Waaw, Kanji production moo ko tëggoon. Non, avant maa jógee ci jaade damaa bëri ak doomu Saafen.
Doomu Saafe.
Waaw, doomu Saafen. Waaw, laa ma jooju sëñ Mor Ñaa moo ko tëggoon. Sama deuxième défaite doomu Saafen moo ma ko jox, doomu Saafen.
Doomu Saafe.
Waaw.
Léegi daal yow su ma la déggee si Modou Niang, yow am nga fa ñaar défaite.
Waaw, si Mor Ñaa am naa fa ñaari défaite, waaw.
Parce que moom ay combat joon moom amul ay lii ngeen naan mbër mi moom ak kii ak affaire yooyu. Moom danaan la bëgg nga comme am nga Combat jox naa la diw nga kii ngeen wane ay photo ak yooyu noonu.
Waaw, dëgg la, man doon woon gis photo sax. Man sa ménager dama doon woore dem am nga combat rek, ma ne ko amul problème, nice.
Ok.
Bilaay, mais teewul si comme ay combat sëñ Mor ñaar ñàkk naa si ñaar, mais lu ma si gagné moo ëpp quoi, lu ma si gagné moo ëpp.
Léegi bi nga jógee foofu nga duggaat jàmm nga.
Waaw, ma dugal jàmm kon doomu saafen jaa 2 quoi, jaa 2, waaw.
Ok, daan ko.
Daan jaa 2.
Ok, léegi après bi nga jógee
Waaw. Waaw, moo jógee ci daa su ma jógee ci jaa 2, xam nga am na benn boobu naan Boursine Caaroy, daan naa ko tamit.
Bour Sine Thiaré, après Bour Sine.
Waaw. Waaw, après Boursine ma xool combat dafa xaw a bëri nag, xam nga ak nu ma koy laajee nii, fekk dama koy laaj lépp sax dinañ mën a wax quoi lépp ba ndomb combat yi quoi.
Ok, léegi yow kon su ma la déggee ñaata combat nga def?
Waaw. Man am naa 10 combats arène.
10 combat arène nga def.
10 combats arène laa waaw, 8 victoires, 2 défaites.
10 combat arène, 8 victoires, 2 défaites.
Sama combat bu mujj le premier janvier la woon, arène nationale. Sëñ Mor Ñaa tam moo ko tëggoon. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax moom sëñ Mor Ñaa.
Mooy journée Kaaw Cissé ak kii bi wala bokk na boobu?
Non, est-ce que boobu le premier janvier la woon daal.
Premier janvier, waaw,
Waaw, premier janvier, waaw.
parce que journée bi mujjee tëgg arène nationale Kaaw Cissé la ak Concorde.
Ah, dëgg la kay. Non, du woon journée boobu noonu, du woon journée boobu, le premier janvier la woon quoi. Yeah. Boobu nekkoon sama 10e combat, waaw.
Léegi nga def 10 combats, 2 défaites, 8 victoires. Actuellement nii mën naa la tey ñëw nga ci loo bi parce que tey am na xale yoo xam si nii ay 3 combats, 4 combats leen def làmb xam leen, mais lan moo tax booba léegi nga des fi nga des?
Waaw, man looloo ma jaaxal, man looloo ma jaaxal, te su ma ñëwee làmb dama koy duy ba mu fees. Bilaay, c'est xam luy problème bi, gars yi dañu maa war a mën a jël ñu bëree quoi. Waaw, parce que gars yi dañuy nekk fi di moytonte te loolu amul sens, amul solo, xam nga. Te waa làmb ji dañoo war a bàyyi xel waa Kër Mbaye Fall. Ay Kër Mbaye Fall ay champion ñoo fi nekk, ay champion, ay booy gëm seen bopp. Parce que borom Touba Mbacké nag mu metti trop seen boor, gisuñu kenn nag. Suñu amee combat dañuy sonn, dañuy sonn nag. Waaw, damay wax ni gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, mais gars yi dañu cee war a mën a ñëw teg ñu loxo, parce que ñun ay ndaw nañ te ñun Kër Mbaye Fall lañuy représenté. Xam nga, dañuy toogee ci télé bi dégg gars yi naan ay Pikine, Guédiawaye, ñu loolu la ñuy bëgg gars yi di ko tuddee Kër Mbaye Fall. Te buñ gars yi tegee loxo rek, waaw, am nañ kàttan bi, am nañ ngëm-ngëm bi, am nañ léppam daal, am nañ sañ-sañ bi.
Dëgg Yàlla ku def 10 combats wax dëgg Yàlla làmb moom wax dëgg Yàlla bokk nga ba pare, kenn mënul wax làmb génn la ci, te ay champion nga fi daan, te ñii la daan war nañ la mën a daan ndax ay champion ay ndaanaan ci wàllu bëri ñoo la daan.
Te naa la xamal leen de, sama 10 combats yi amul benn mo si bëree Thiès, lépp Dakar laa ko bëree. Est-ce que yaa may dégg?
Dégg naa la bu baax, dégg naa la bu baax.
Est-ce que yaa may dégg bu baax a baax a baax? Amul benn combat bu ma bëree ci àll bi, lépp Dakar laa ko bëree. Benn combat laa fi bëree arène nationale muy le premier janvier bi, mais sama combat, sama 9 combat yëpp stade Iba Mar laa ko bëree, lépp stade Iba Mar laa ko bëree.
Ti kaali mbooloo mi topp la mobilisation nga yëngal gaa yi yëngal ci kaw nga yëngal ci suuf.
Waaw, naay sant Yàlla bu baax, bilaay bilaay ba mu yëngu koy.
Ok,
Waaw, ñun moom bu ñu amee bis moom Kër Mbaye Fall ñëpp dañu xam ne am nañ bis. Waaw.
léegi man li ma jaaxal mooy lan ngay defee 10 combats ba pare booy yi bàyyi la fi quoi. Man loolu moo ma jaaxal, yenn booy yi yoo xam ne si yow yaa ëpp ay victoire 100 000 yoon.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, parce que Yàlla mooy dogal quoi. Yàlla moom su ko neexoon Yàlla mën nañoo def ay, waaw, ay champion yu mag a mag a mag a mag, mais ñu ngi si yoon bi. Mais tamit il est temps, dafa jot ma wax ak gars yi, xam nga, di si profité du nuyuwaale sa ménager Pape Diagne Seras, xam nga, di ko wax mu jàpp si, parce que booy nekk fii di lëmb lëmb yëpp, kenn daaxu ma see bëri, kenn ëpp ma see doole, kenn ëpp non.
Comme yan booy, comme yan booy.